Ci wàllu culture gi, Malang Sonko, jërëjëf.
Dal leen jàmm. Ay namante la mooy album bu bees bi nga xam ne Titi génne na ko. Moom woykat bi démb la ko doon fësal ci kanamu taskatu xibaar yi. 10 titre la yoo xam ne sonorité yi wuute la. Ñu déglu ci Oumar Mbow.
10 morceau ngir 3 at xalaat ak waajal, Titi génn ci tekk takkaaralam. Album bu fees dell ak i sonorité yu wuute. Lion bi di Titi, comme niñ koy woowee, di wax ne liggéey bi yombul woon.
Léegi musique moom, bu la neexee sax nga jël mbalax, jël fi jazz, boole leen, day dem. Loolu moo tax ñu defee ko noonu.
Ngir rek jox album bi gëddëm, Titi gis boppam ci Afrique ak ci àdduna wërngal këpp.
Loolu bokk na ci projet yi ñu dëgmal tamit, gëstu Afrique, dugg ba ci biir. Pourquoi pas musique Titi mën a egg foofu? Xalaat nañ ko, parce que tamit comme ni nga ko waxee aussi, Afrique Afrique la, du Sénégal kese. Mooy leen surtout kii yi nga xam ne vraiment jege nañu te suñu sañoon di fa yóbbuwaat formation de Titi, musique bi ñuy def ak yëpp, vraiment mën ko gëstu bu baax daal, teg ko suñu empreinte. Loolu aussi ak Prince Art ñu ngi ci liggéey bi, incha Allah.
Album bi nag dina génn altine bi. Show bu mag moo ci nar a topp, te mu ngi koy defee fale ca Grand Théâtre, 16 weeru août bu ñu dëgmal.
Oumar Mbow. Titi naqarlu na métit yi ñuy teg ci soxna yi, waaye itam fësal na ab njàppaleem jëm ci gaynde yu Sénégal yuy waajal Coupe d'Afrique des Nations 2019. Ñu déglu ko.
Rafetul, parce que même boo dégloo àdduna nii la tamit, yaa ngi dégg maa ngi ko ciy def. Jikko mooy nit aussi. Yaa ngi dégg maa ngi ko ci wax ne bu ñu wàcc valeur yi nga xamante moom la ñu xamee de bas âge, parce que ku ci nekk tey nañ la yaree noonu nga mën a génnee sa biir kër, génn ci mbedd bi, jikko boobu ngay wane. Nañ dellu si waat jikko sénégalais bi ñu xamee woon, teraanga, jàppalante, bëggante te Yàlla tax. Loolu defe naa suñ ci gënee taxaw daal, lu bari dina dañ ci lu ñu ragal. Waa di ñaanal Sénégal rek, parce que xam nga Sénégal bu amee ndam, ñun ñoo am. Démb aussi gis nañu ne Sadio Mané vraiment aussi ñu ngi koy félicité, parce que aussi jàmbaar la, gaynde la. Kon Sénégal na ñëpp jug taxaw, ñu dooleel suñu gaynde, ñu mën a indi ndam Sénégal. Ñu ngi leen di ñaanal.
Ay kàddu yu Titi, Omar Mbow moom moo ko taataan, Baye Assane Diaw moom moo ko tekki. Fii la ñuy yem ak yéen ci seen xibaaru caada yi ba ëllëg, incha Allah, ñu indi leen yeneen i xibaar.